أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte lool ci di jariñu ci seen groupe, ci groupe yi, rawat na Alxaqu Saabit. Waaye dafa am benn audio boo xam te nii maa ngi dégg al ustaaz Murtada Gueye wax ko, mu jëm ci lu Sëriñ Sàmbay waxoon, te mooy wax yi Abdul Wadoot jim waxoon ni kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Loolu du waxi Sëriñ Sàmbay, waaye waxi Sëriñ Tuubaa la, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi wa faydi ridwaani. Sëriñ Tuubaa moo ko nettali, Sëriñ Sàmbay waxaat ko rek. Waaye balaa dara xew rek, kan mooy Sëriñ Sàmbay? Boroom xam-xam bu ragal Yàlla, jëfe xam-xamam, bu jeexoon ci boroomam subhaanahu wa taala, Yàlla defal ko lisaanu sidqin fil axirin. Yàlla defal ko ba mu fi jógee ba tey léegi mu yàgg, waaye nit ñaa ngi jariñu ci ay waxam, te doo diglu ay waxam ba dem di xuloo kenn, mbaa ngay xeex ak kenn, mbaa ngay weddi kenn. Ñëpp ci ñu baax nangul leen seen ngëneel, nangul leen seen yiw. Yàlla def ko mu nekkoon raqiqa qalbin, ku ab xolam oyofoon lool ndeysaan ci ragal Yàlla subhaanahu wa taala, jeexal dundam gépp ci xam-xam, dëkke woon woor, dëkke woon naafila guddi ba nim fi bàyyi ko. Yàlla fay ko nag, defal ko sadaqa jaariya, loo xam te ni dagg mukk ba keroog yowmal xiyaam di taxaw. Ku mel noonu nag, booy weddi waxam bala mbaa nga koy weddi moom sax, mbaa ngay wax ci moom, war ngaa bàyyi xel bu baax a baax waxi suñu borom jëm waxoon ni man aada li waliyan faqad azantuhu bil xarbi, ci xadisul qudsi. Su ko defee Abdul Wadood waxam ji neex naa dégg. Waxi wàllu yi kat, man xawma lum firnde, xawma lum jublu, xawma lu ma koy déggee, ndax maay man, wàllu yi ñoom ñooy wàllu yi. Loolu leer nañ. Loola boo ko bëggee dégg yomb na lool. Boo demee ci qissatu Musa ma al Xadir, yaakaar naa dana leer nañ ci yow, ci xale bam rayoon, miir bam yëkkati woon, ak tamit bato bam suuxaloon. Yooyu yépp duma ci détaillé ndax ñu bari xam nañ ko. Yaakaar naa ku xam dëgg-dëgg xaqiqatul wali wala zaatul wali, da nga xam loola nan la manifesté woo ci wax, ci jëfi Seydina Xadir radiyallahu anhu. Su ko defee mbokk mi, li baaxoon ci yow mooy ngay waxe xam-xam, ndax mbir moo xamut ba tax xamoo sax ci lislaam la bokkam déet, muy tasawuf, nga ni xamoo ndax ci lislaam la bokkam déet, wax dëgg Yàlla waroo ca àtte kon, ndax boroom xam-xam ni wax ni al xukmu ala shay'i far'un an tasawurihi, àtte mbir moom daa war a fekk nga xam ko ba pare. Waaye mbir moo xam ne xamoo ko, te yow sa bopp saxal nga ni xamoo ko, bëgg koo àtte, yaakaar naa lu doy waar lay doon. Loolu lépp sax xëy na mën naa sori, waaye balaa dara xew rek ma indil leen xissa bu yéeme boo xamante ne li muy firneel dëgg mooy awliyaullah yi kiimaanu suñu borom lañ. Ndax dafa wax ni lu Abubakar defut woon, Omar defu ko woon, Ali defu ko, Seydina Usmaan defu ko, kon lan moo tax wàll yi muy dagan ci seen àq ñu may mën a def? Loolu day xëy na waxi sharia la joo xam ci ju leer la, waaye am na lu ko mën a leeral lu gën a leer boo ca àggoon, bu sa xam-xam àggoon ci loolee. Xadis bi muy bëgg a wax dooma wax ni ma wérut, ndax mi ngi ci saxiixu Muslim, te alimaamu Suyuti nee na woon walaysa fil kutbi asaxu minhuma ba'da alqurani wa li hada quddima. Nee na ginnaaw alquran daal saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari moo gën a wér ci téere yi. Su ko defee kon mbokk yi, xissa bi ci ku màgg ku ñuy wax Uwaysul Qarani, du saxaabi nag, waaye ak wilaayam moom yaakaar naa ñëpp saxal nañ ko. Xadis bi dafa wax ni anna ahlal kuufati wafadu ila Umara wa fihim rajulun mimman kaana yasxaru bi Uways.
Fa qaala Omar: hal haahuna axadun min alqaraniyin? Fa jaa dalika arrajulu fa qaala Omar: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad qaal: inna rajulan yatiikum min alyaman yuqaalu lahu Uwaysun laa yadacu bilyamani gayra ummin lahu qad kaana bihi bayaadun fa daca Allaha fa adhabahu anhu illa mawdica addinaar aw addirhami faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum. Loolu leer na. Xadis bi mi ngi ci Saxiix Muslim ci tariqu Usayr Ibnu Jabir. Mu wax ni Yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ni, wala ba waa Kuufa dañoo ñëwoon ci Omar. Biñ ñëwee, la am solo ci wax ji rek mooy Omar daal ndax kenn ku dëkk ci, kenn ku bokk ci waa Qarani yoon, ci famille Qarani yoon mi ngi fi. Uways daal di agsi. Omar ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu woon am na waa ju ñuy wax Uwaysul Qarani, ma nga Yaman di toppatoo yaayam. Kooku de ku ko gis ci yéen, ku ko gis ci yéen na ko ñaan mu ñaanal ko njéggalu suñu borom. Subhanallah. Ah, saxaaba yi de Yàlla jégal loolu na leen seeni bàkkaar, wala bokk ñu ëpp ci ñoom, ca Omar mi ci la bokk, ndax yonente bi dig na ko aljana. Kon lan moo tax kon mu dem ci Uways ni ko yonente bi nee na ma woon su ma dajee yow ma ñaan la nga ñaanal ma Yàlla jéggal ma? Loolu yaakaar naa wilaaya Uways moo ko mën a def, wilaaya Uways moo ko mën a def loolu. Mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax ni xam-xam nekkul lu kenn nit moom rek, waaye xam-xam bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Loo xamut moom man nga ni xawma ko. Su ko defee kon li nga bëgg a wax ni Abdul Wadud li mu wax saxut, ndaxte lépp lu ñu wax rek niñ ko war na ci téere bi Yàlla ba, bu ko saxalee ñu saxal ko, bu ko weddee ñu weddi ko. Loolu naa am moom la ñu wax, waaye am na loo xam te ni yow est ce que yaay xam ndax téere bi Yàlla bi saxal na ko wala saxalu ko? Ndax boo indee ci qissatul Xadir yaakaar naa dina leer. Beneen bi mooy, mbokk yi, xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na ni axbaaru bani Israil, muy yahuud yi, axbaar yi jógee ci ñoom ak asaar yi jógee ci ñoom, nee na bu leen ko dëggal, bu leen ko weddi. Allahuma luut alquran da koo dëggal mbaa mu weddi ko, su ko dëggalee ngeen dëggal ko, bu ko weddee ngeen weddi ko. Waaye bu fekkee amu leen ci benn texte buy wane ne lii amut, alquran weddiwu ko, dëgg saxalu ko, nee na bu leen ko weddi, bu leen ko saxal, bu leen ko weddi, bu leen ko saxal. Ginnaaw banu Israil, axbaarul yahud képp rek nga xam duñu ay jullit sax, buñ ñu xibaaree xibaar ci seeni mbir, buñ ca gisu texte bu koy weddi wala bu koy saxal sax, duñu am droit weddi ko, duñu am droit saxal ko, waaye dañuy noppi rek, daan dañuy noppi rek noonu. Loolu mooy tolloo kalaamul awliyaa la xamu li anna ni ana waxum xamu. Kon neex naa dégg waxi wàllu yi, dégguma ko ndax ñooy man maay ñoom. Yaakaar naa Abdul Wadud ak maandu moo tax mu wax loola, Sëriñ Tuubaa mi ko nettali tamit ak maandu moo tax mu wax loola. Ginnaaw waxi yahuud yi képp ngay wax naan lastu afhamu, xawma nu mu demee, kon duma ko jéem a lijjanti, duma ko saxal, duma ko weddi. Kon kay wax dëgg Yàlla waxi awliya yi tamit mu gën a leer. Kon ñëw na ci kutubu siira ni yonente bi alayhi salaam wax na Omar ibn Xataab, kon ni ko waxee sànq, ak Ali ibn Abi Talib, ni leen ida laqituma Uwaysan alqaraniya fasalaahu an yastaghfira lakuma fa innahu mujabu daawa. Waaw, bu ngeen dajee Uwaysul Qarani, na ngeen ko laaj, na ngeen ko sàkku ci moom mu jéggalu leen Yàlla, ndax su leen jéggalu Yàlla suñu borom dana leen jéggal. Ñoom ñaar muy Omar ibn Xataab ak Ali ibn Abi Talib toog nañ 10 at yoo xam te ne dañuy dem Makka ngir bëgg a dajeeg Uwaysul Qarani. Buñ demee laaj cëgg ga jógee Yaman ñan la, di leen wër. Bañ demee ba ca fukkeel ba at ba ak benn, Omar ci boppam moo sàkku ci ki jiite woon cëggu Yaman gi aj si woon, mu gëstu daal ci gàttal daal ngir xisa bi gàtt, gëstu ba mu wan leen Uwaysul Qarani. Ah, ba loola amee Omar ni ko waa ndax amul kenn ku mel nii ku bokk ci yéen, koo xamante ne nii daal dafa ñuul, wax ko màndarga yu bari.
Waa ji ni ko ah Omar, yow daa mel na ngaa xam ki ngay wax de, mi ngi fi de. Omar ñëw ci moom ni ko yow la kan? Mu ko man day ab sàmm laa boo xam te nii damay sàmm ak jur. Mu ni ko déedéet, laajuma la lool de. Omar Ali ni ko laajuma la lool, liñ la wax mooy noo tudd? Mu leen Abdullah laa tudd. Ali ni ko xam nañ ni képp ku ne ci asamaan ak suuf Abdullah la tudd, kon mi ngi làqatu ba tey, waaye tur wi la sa yaay tudde lañ la bëgg laaj lu mu doon. Muy leen waaye yéen yéenay kan? Yéen ñaar yéenay kan? Omar ni ko man maay Omar, Ali ni ko man maa Ali. Mu daal jóg taxaw daal ni laa ilaha, yàlla leen Yàlla fay ci lislaam li ngeen def ci lislaam lépp. Yow mi gorob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñaar de am ngeen lu ma amut, ndax am ngeen sharafu soxba. Loolu bokk na ci li ma soxla ci xadis bi. Am ngeen sharafu soxba, maanaam am ngeen ngëneelu ak tawféexu nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te man awuma ko. Kon wilaya la am, waaye amut, du woon ab saxaabi. Ah, du woon saxaabi de, te ñoom ñu ngi koy wër, saxaaba yi ñu ngi koy wër. Bim leen waxee loolu, muy leen man Yàlla xañ na ma ni gis ma yonente bi alayhi salaam. Omar ni ko nan nga jàpp ni yonente bi noonu la mel? Muy ko ah jàpp naa ne ak leer la, moom yonente bi ak leer la goo xam te nii day feesal gox yépp. Omar daal di jooy ngir nama gën nama yonente bi alayhi salaam. Omar ni ko Uways, yonente bi moo ñu waxoon ni ñu, yonente bi moo ñu waxoon ni ñu nga jéggalul ñu Yàlla te nga ñaanal ñu, nga jéggalul ñu Yàlla te nga ñaanal ñu. Uways ni leen ah man duma ñaanal kenn rek de, waaye ñëpp laa ñaanal. Omar ni ko Uways waar ma. Uways ni ko yow mi jiite jullit yi, sàkkul yërmaane suñu boroom ci boo koy topp, te nga moytu ay dumaam ci boo koy moy, te bul dem ba ñàkk yaakaar ci Yàlla mukk. Omar ni ko ah man de wax dëgg Yàlla maa ngi ciy góorgóorlu, teeyoo digle kon ñu jokk la. Omar ni ko Uways ni ko yow mi jiite jullit yi, li ma liggéey am naa ci 4 dërëm, te am na lu ma war ci nit ñi ma def ko, te it am naa mbubb mu ma sol, am tubay ju ma sol. Maanaam daal wan ko daal ni ko man àddina itteelu ma. Fekk Omar dafa bëggoon a jox alal, ni ko àddina itteelu ma, àddina itteelu ma. Omar daal di jooy jooy yu metti, daal ni aka neexoon sama ndey juruma tey, aka neexoon sama ndey juruma tey. Uways, xanaa doo ñëw dëkk ci ñun? Mu ne ko dee bàyyil rek, man Kuufa laa bëgg a dem dëkk ca Bagdad, ca Irak. Mu ne ko téemaa bind leetar jox la ko, boo demee ci gouverneur ba fa nekk mu xam yaay kan. Mu ne ko dee bàyyi ma rek, damaa bëgg ne ci biir nit ñi rek, man damaa bëgg ne ci biir nit ñi rek, kenn bañ maa xam. Daal di dem. Bi mu demee ba ñibbi ci benn xayma, ci xayma jullit yi fa la faatoo. Waaw, fa la faatoo. Loolu mooy ak wilaaya. Ndax dañuy wax ni Uways xam na lu Abubakar ak Omar xamut? Waaw, waaw, xam na ko kay. Est-ce que dañuy wax ni Uways àgg na ci Yàlla fa Abubakar ak Omar àggut? Duñ wax ni ne moo leen gën wala moo leen gën a àgg ci Yàlla, waaye dinañ wax ne am na lu mu leen ëppale tamit. Mën naa am luñ ko ëppale ñoom, waaye moom it am na lu mu leen ëppale. Ndax waxoon naa ko fi keroog, xayrul quruni xarni la yonente bi wax, siècle bi gën ci siècle yi mooy siècle bi may dund tege ba ca tege. Waaye boroom xam-xam yëpp ijmaa nañ ni siècle bi yonente bi doon dund am na ñu fa nekkoon ñoo xam te nii te yeneen siècle yi mujj am na ñu fa nekk ñoo xam ñoo gën ñële. Wax naa ko, xam ngeen ni imam Malik moo gën Yazid Ibnu Muawiya, Shafii, Abu Hanifa, ñu baree bari, al imam Ahmad, ñoom ñépp jàpp naa ni ñoo gën Yazid Ibnu Muawiya. Yazid Ibnu Muawiya waxuma sax ci siècle bi tegee ci siècle yonente bi, waaye mën naa ni ci siècle yonente bi dund na ci, ndax 100 at yi fi yonente bi nekk avant muy jeex moom dund na ba faatu sax far. Kon yaakaar naa booy wax ci xam-xam Danga war a waxee xam-xam rek te bañ a indi ay polémique wala ki wax neexuma tax dinaa dal ci ko am wala yu mel noonu, loolu du xam-xam. Sëriñ Saam nit la koo xam te ne xoos na lu baree baree bari ci téere xam-xam yi, Yàlla dimbali ko ci lu baree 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 bari, tam doon jëfe xam-xamam tamit. Fi may jeexale rek mooy lenn ci waxi Abu Hamid al Ghazali, te mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad al Ghazali, xujjatul islam, nekkoon borom xam mag, faatu 505 ci gàddaay gi. Al imaamul Ghazali rahimahullah nee na bokk ci tasawuf farda ayni la, kenn ku nekk dalaa war, ndax kenn du ñàkk ayib, kenn du ñàkk feebaru xol kurul yonente yi. Loolu mi ngi ko wax ci al sharhul xikam lim na ajiba ci jusu awal ba safxa 7 suma juumut. Waxoon na it ni ci sama njëlbeenu mbir dama doon weddi awliyaullahi yi ak maqaama seen maqaama yi am, waaye ma ànd ak sama sëriñ ba ñuy wax Yusuf Nasaaj, mu commencé di ma formé, di ma wan ay kiimaan, ba benn guddi ma tëdd gis Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Imaam Ghazali may wax ni ma tëdd gis Yàlla ci ay nelaw, mu ni ma: yaa aba Xaamid, daa shawaaxilaka wasxab aqwaaman jacaltuhum fi ardi mahalla nazari. Ma yow bàyyu Xaamid, bàyyil sa itte ji nga nekk te dem ànd ak gaa ñi nga xamante ni maa leen indi teg leen kaw suuf, def leen ñu may xoole seen jëmm. Wa hum alladina baaxu daarayni bi xubbi, te mooy ñi jaay àddina ak alaaxira ngir bëgg ma rek. Xasaali ne ma wax ni qultu bi izzatika, waat naa ci tedd nga yow Yàlla subhaanahu wa taala, dama bëgg nga musal ma seddu rafetu njort ci ñoom, maanaam nga def ma may koo xam te ne fu ma toll damay rafet njort ci awliyaullahi yooyu. Nee na Yàlla ni ko xad faaltu, def naa ko. Ni ko nag xamal ni li dox sama diggante yow, li mën a dox sama diggante yow lenn rek la, muy bëgg àddina. Kon génnal ci àddina ci ak tànn balañ caa génn ci ak toroxtaange. Ni ko nag bëbb naa ci yow ay leer yoo xam te ni maa ngi ko jëlee ci sama ak sell man Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na bi mu waxee loolu ma yeewu kontaan lool, ñëw ci Yusuf Nasaaj nettali ko xisa bi, mu daal di mooñ ni ma: yaa aba Xaamid, haadihi alwaaxuna fi lbidaaya, bal in saxibtani, ba wax ja jeex. Mu ko yow Abu Xaamid, lii mooy suñuy alliwoo ñun ci ak njëlbeen, bu ñuy doog a dugg ci tasawuf nii la ñuy doxe, loolu la ñuy gis. Waaye soo ànd ak man day danaa rafetal sa gisu xol ci kattanal la ba nga xam te ni ci kiimaan Yàlla yi ngay bokk. Loolu mu ngi ci téere bi ñuy wax shaxsiyaatun sufiyatun, ku ñuy wax Taaha Abdul Baqi Surur moo ko taalif. Boo demee ci téere boobu benn mujallad rek la, danga ko fa gis. Taaha Abdul Baqi mi ngi faatu 1382 ci gàddaay gi. Kon li Abdul Wadud wax ni kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu, mooy la Seydina Musa alayhi salaam waxoon rek Xadir. Lum ko waxoon, da ko waxoon ni ko bam ko jéemee laaj, bam jéemee xam-xam lu jëfi wàlliyu ya, bam jéemee xam-xam lu jëfi wàlliyu ya, dafa daal di réer. Mu dik ko ni ko yow kat dootoo àndateeg man. Waaye bam demee ba xam ni kalaamul awliyaa yi lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu, bam demee ba xam ko dafa daal di noppi, nekkatu laaj, nekkatu di gëstu wala muy laaj, dafa toog rek wax loolu. Booba nag la ko Xadir nett li ni ko amma safinatu fa kaanat li masakina yaxmalu fil baxri, ba aaya ba jeex. Waxaat ko ni ko wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yurhiqahuma tuxyaanan wa kufra, ba aaya jeex. Ni ko nag wa amma aljidaaru fa kaana li xulaamayni yatimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan, ba laaya jeex ba ca sabran. Nga xam ni kon yaakaar naa lii mooy rek waxi Abdul Wadud. Ndax al Seydina Musa alayhi salaam, Yàlla da ko bëgg a wan ni ko, da ko bëgg a wan quwwatu awliyaa illahi, kàttanu awliyaa illahi. Kon fii ab wàlliyu mi ngi jàngal ab yonent.
Ab wàlliyu mi ngi jàngal ab yonente. Fee it ab wàlliyu mi ngi jéggulul Yàlla ay saxaaba. Kon ku xamut awliyaullahi nga maanu ci ñoom bala ngaa yàqu. Suñ borom moo waatoon ni képp ku noonoo sama wàlliyu na xam ne déclaré na ma guerre. Su ko defee kon li ñuy laabire mbokk yi mooy ñu bàyyi xel ni yàpp boroom xam-xamu ragal Yàlla dañ koo posene. Ibnu Asakir, alxaafis Ibnu Asakir nett na ko. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Maa ngi jégalu ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.